Ay ca mbokk yi, yeewu leen jàmm. Xibaar yi nag, kankurang ba ñu rey fële ca Ngaparou la ñu koy dóoree. Kankurang boobu ñu doon ko waxee Mané, toll nag ci 27 di 27 ans la ñu rey fële ca quartier bu ñu naan Gambouruk. Quartier boobee nag nekk fële ca Ngaparou Saly. Nee nañu nag waa ji daal daf ko daal di dóor ay birig ba mu faatu fa Yàlla. Waa ji ko dóor ay birig nag mooy Emu Ndione, toll nag ci li nga xamante ne si mooy 26 di 26 ans. Moom mi moo ko dóor ay dóor yu mité mité, yor brique di ko dóor kankurang bi ba kankurang bi daal di sedd. Nee nañ nag kankurang bi moom sax mu ngi bokkoon ci association Fulaba Kafo. Nee na ñit mu ngi jógee fële rek ca Tambacounda, foofee la bàyyeeku woo ca boori Ziguinchor. Nee na ñit am na jabaram yaay dooma, moom dafa mujjee ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu koy évacuer ca clinique ba nekk foofee di urgence 24 bu Saly Portudal. Ci la ñàkkee bakkanam ndax deret yu bari ja nga xamante ni si ni nag ñàkk na ko. Lu wënd yëf yi nag fi mu toll nii loolee moo desee leer, waaye nag njortu nañ ni que dañu doon xeex nam nag ka nga xamante ni si moom la ñu teg loxo dafa weddi ko tuuma ba mu set, daal di laal weer wi ne moom moomee takke wu ca laale wu ca. Mais nag gis nañ ni que ci nopp bi moom moomee am na ci ab gox-goxu jaasi buy firndeel que ni kankurang bi moo ko daal di dóor ci ab xeex bu ñu doon xeex. Li sax nag jaaxal askan wi mooy nag que ni kankurang bi yëf yi di am, moom ak salbe yi ànduñu woon. Salbe yi nag ñoom ñooñee nga xamante ne si sax ñoo doon ñëw di annoncé li nga xamante ne si mooy kankurang bi mu ngi waaj a ñëw. Gisuñu salbe yi, dégguñu salbe yi. Gaa yi nag di samp ak laaj naan naana salbe yi jamono jojee ci fan la ñu nekkoon ak moom mi fàtt kankurang bi, lan la joteek kankurang bi ba fàtt nag daal di cay mujjee am. Gaa yi it naan mbaa préfet ba du mujjee am dëgg ci seen kaw la nga xamante ne si ñu ngi ko doon wax ci wàllum trouble à l'ordre public, parce que nag coow li bari na lool ci li nga xamante ne si ni nag rek mooy mbir yi. Parce que it bu ñu desandee ci mbirim kankurang yi rek, fële ca Kolda am na ku ñu fa daal di faat. Waaw, bakkan rod na fa fële rek ca Tamba. Nee nañ nag ca Kolda, ca wetu rek pharmacie boobu ñu naan Sikilo, nee nañu ko waaju toll ci nag 16 di 16 ans, nationalité ivoirienne la. Moom moomee moo ñàkk bakkanam ginnaaw ba ñu ko poignardé mortellement ca la nga xamante ne si mooy put ga. Fa la ñu ko jam-jam bu miti miti. Ab kankurang moo fa ñëwoon, coow la nekkuru, ñëpp génn di seetaan ba xeexam fa ca songo. Xeex boobee sax nag ca la ñu ko jamee ca put ga, jam bu miti miti sax nag ba mu jural ko musiba mbaba kumba bi nga xamante ne si ni nag bakkan rod na ca. Nee na ñitam ki def lu ni mel teg nañu ko loxo, 19 ans lam, 29 laam, i sëy lay wuyoo. Nee na ñit li muy def bi mu koy def tayu ko, maanaam daal drogue moo ko daal di mbu woon, mu daal di jàpp ni que daal dafa tàkkali ko sagoom. Loolee moo wund ko ni nag ba ñu xeexee mu ray ko, maanaam daal àndul woon ak sagoom ci kaw gàttal. Rax ci dolli it moom moomee sax ba ñu ko yóbboo fa nga xamante ne si ni nag mooy ca police ba, gaa yi miin nañ ko loolu ndax moom moomee c'était pas la première fois mu fay daal di ñëw, yàgg na am ay coow ak ñi nga xamante ne si ni nag ñooy police. Coow la nag fi mu ne nii nag mujj na ca loxol yoon. Ki faatu jamono ji yóbbu nañu ko ca morgue wa, di xaarandi rek li nga xamante ne si ni nag mooy ay mbokkam. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ñaari doomi aadama ñu fekk leen ñu ñàkk seen bakkan fële ca Bignona, jotewul dara kankurang ya. Ñooñee ñu nga leen fekk rek ci ab fuuru charbon, ñu ñàkk seen bakkan di fuuru këriñ yooyee. Ñooñee daal li nga xamante ne si moom la autopsie daal di tegagum ci loxo gaa yi mooy que ni nag ñoom ñooñee daal asphyxie moo leen rey, maanaam nag saxaar si moo dem ba fat leen nag ba mënatuñoo nooyi, ñu daal di ñàkk seen bakkan ca biir fuur boobee, wala sax nag ca wetu fuur boobee nga xamante ne si nag cangoon nañ foofee, mënuñ woon a génn. Naam nag l'enquête bi nañu ko ci musiba mbaba kumba boobee nag mu nga amee ci village boobee ñu naan Bissir, nekk nag ci commune Kadjira wala ca commune Kathiak, département bu Bignona. Ñoom ñaar, kenn ki 37 ans la am, keneen ki 26 ans, fekk nañ leen ci ab fabrique de charbon, ñu daal di ñàkk seenu ko bakkan. Constat ya la ma leen ca wax moo ca am, mort par asphyxie la daal di génne ñoom ñooñee ñëpp ci biir fumée bi daal, maanaam saxaar su mitti su wex xatt si ca la ñu cangoon. Loolee moo daal di indi musiba mbaba kumba bi le ba ñu nag daal di ñàkk seen ko bakkan. Mbirim trafic de drogue, ñu wax ci ab Guinéen ñu teg ko loxo, police bu Rufisque ñoo ko teg loxo, mu yor 19 kilos ci li nga xamante ne si ñu ngi koy tere ci askan wi. Nee nañ daal ab information anonyme la ñu daal di jot bu fiable, ca la ñu nag jukk takku jukk ba ñu takkee jug nag ca la ñu nag daal di teg loxo ñoom ñaar ñooñee nga xamante ne si ni nag ci wàllum drogue bi rek la ñuy yëngu ci nag jàpp këri suuf Daaru Raxmaan. Nee nañu foofee la ñu doon defee la ñu doon def, ci ab moto sax nag la ñu leen fekk.
Ñuy daal di circuler ba ñu nag daal di leen di repérer. Bëggoon nañoo daw sax nag, mais moto bi moo dañu daal di encercler, takk der yi ñoo def lu ni mel. Ci la ñu nag kenn ki daal di réussir daw ne sey ci jaww ji, waaye nag ki nga xamante ne si moo doon dawal di Guinéen bi tekk nañu ko loxo. Jamono ji nag ba ñu ko fuyee ca la ñu fekk nag drogue bu bari boobee ci moom moomee. Ay nag fi mu toll nii daal nee nañ nag a Diallo la tudd, 94 la juddoo foofee ca Conakry, dëkk Daaru Rahman Rufisque. Nee nañ moom ci jëmmam moo daal di moom li nga xamante ne si nag mooy drogue bi. Fi mu ne nii nag nee nañu nag ka nga xamante ne si moom la yàndal mooy kadaw lang-lang la ñu ko doon sax wax, ab accompagnateur la. Placé nañu ko nag en garde à vue ca locaux commissariat central ba. Drogue bi jël nañu ko, consigné ko ngir daal l'enquête ba rek lu ci mënti daal di am daañu ci ñëwaat. Drogue bi joba jonge ci réew mi, waaye nag takku der yi takku nañu ba dëgër ba mel ni sayu naan na mayuñu dara ñi nga xamante ni si rek ñooy trafiquant yaak narcotrafiquant yi. Ba tey sax ci ay xibaar, Parcelles Assainies, coowal mbëggeel, xale ba daal di jóge ca troisième étage wadd ca suuf. Nee daal moom moomee nag nga xamante ni si 21 ans lam, 21, moo jóge ca troisième étage foofee ca immeuble bu nekk foofee ca cité Mixta Parcelles Assainies, daal di wadd ci suuf. Ci noonee nag la ñu ko jël rawle yóbbu l'hôpital. Ba ñu ko yóbboo sax nag foofee ca l'hôpital, moom moomee nag dee ca la daal di wax. Mu nga dëkk foofee ca cité ba, nee na ñamul liggéey. Nee na nag je ne supportais pas cette rupture, maanaam daal farwa moo ko daal di bàyyi. Yëf yi mitti ko loolu. Nee na nag xolam attanu daal que faram bi nag di ko daal di bàyyi. Loolee moo wundu ko ni nag mu daal di dem ba ca kaw troisième étage ba jóge fa wadd ci suuf, parce que daal da doon xaru. Waxul nag lu mu def farwa wala lu ñu jote ba far ba ko, mais daal la mu waxit la daal dee far ba wax, maanaam daal da koo bàyyi, mu bëggoon nag daal dee xaru parce que nag supporté wul benn yoon li nga xamante ne si daal mooy coowal rupture ci seen biir. Jamono ji moom moomee mu nga ca l'hôpital CTO sax nag pour tentative de suicide la ñu ko fas yéene tegee foofee di ko nag daal di fajandi le temps que daal ñu nekk di xaar li nga xamante ne si daal mooy enquête bi fu muy rek daal di mujj. Lu ci mënti am rek dinañu ci nag daal di ñëw. En tout cas daal ñaar cay proche am, kenn ki di ab cousine am, keneen ki di li nga xamante ne si ni nag mooy voisin am, ñoom ñooñee nag ñoo dégg daal bruit bu rëy a rëy. Ci la ñu nag ñëw fekk ki nga xamante ne si ni nag mooy AD daal di tëpp ak téléphone am ci li nga xamante ne si nag mooy mbir mi. Ci la nag waaje expliqué ni nag dañu doon xuloo, ñu jël nag daw yóbbu ca l'hôpital général bu Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Fi mu ne nii daal coow la mu nga ne kuru, waaye nag ñu ngay xaarandi rek lu ci yoon di nag décidé. Ñu wax ci l'accident boo am dox ci diggante Daara ak Touba, collision meurtrière am fa foofee ci Touba Boustane, benn bakkan rot na ca, 19 blessés am na ca collision bu mag sax daal di am ca circulation ba rek. Nee nañu daal ci ak Daara ak Touba, boo ñëwee nag ba janoo ko village bu ñu naan Touba Boustane, nee nañ nag ci la mbir mi daal di amee ak li nga xamante ne si ni nag mooy collision bi nag. Nee nañu ñetti oto la ñoo daal di mbëkkante, collision bu mitti boo xamante ne si ni nag moo daal di wundu musiba bi la. Am na ab Cheikhou Chérif bu nga xamante ne si mu ngi jóge woon Matam ak benn voiture particulier sept places yi ak beneen oto boo xamante ne si nag oto bu ndaw la ñoo daal di mbëkkante. Ci la nag am ku ca ñàkkee bakkanam ci saa si, waaye itam na ca 14 ñu nga xamante ne si jëlee nañ ca ay gaañu gaañu yu mitti mitti sax yoo xamante ne si nag ñu nga ca l'hôpital di amandi li nga xamante ne si mooy ay soins rek. Lu ci mënti am rek daañu ci ñëwaat. L'accident yi tamit juba jonge lool ci réew mi, di ñaan rek Yàlla mu daal di fi yam. Crime daal di am fële ca Ngaparou, ab benn couturière la ñu fa fekk daal di koy faat ci anam yu ñaaw a ñaaw. 43 ans lam, fekk nañ ko mu ñàkk bakkanam, ñaari loxo ya ñu damm ko ba pare it xol ba ñu lukki ko daal di génne yóbbu. Loolee la ñu def crime bu métti sax. Ndaw si mu ngi toll ci 43 di 43 ans, dañu ko fekk mu ñàkk bakkanam, loxo ya ñu damm ko ñaar yëpp ba pare it xol ba ñu transpercé ko foofee rek ca Ngaparou la yëf yi daal di xewee. Ku ñu doon wax Adja Marème Ba ndeysaan, nekkoon ab couturière, la ñu fekk mu ñàkk bakkanam ci li nga xamante ne si ni nag mooy këram. Ñu diree ko foofee ne nag génnee ko ba fi nga xamante ne si nag mooy ci ginnaaw maison familiale bi, daal di ko fay teg. Te moo ne nee nañu kii ñu faat moom ak ay proche am di waa kër gi ñoo passé ndoo la soirée ensemble, ba pare nag mu door a yëkk ci kaw li nga xamante ne si ni nag mooy étage am tëdd. Nee nañ daal ba ñu xëyee ca ëllëg sa gisuñu ko mu wàcc. Ci la ñu nag yéeg ci kaw, gisuñu ko, fekk nag chambre bi nekk en désordre, takk rip ak dret. Ca la ñu nag gis ni que corps bi daal dañu ko diri ba pare nag abandonné ko ginnaaw li nga xamante ne si nag mooy kuur gi. Jëf ju ñaaw jële ñi ko def nag xamaguñu ko, waaye l'enquête ubbi nañu ko ci ginnaaw ñoom ñooñee ba ñu ko rek daal di signalé. Mbokk yi, lii moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kindaluk jàmm.
Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, bàyyi na ngi ci jàmm. Mbokk yi, namoon naa leen, mais ndaw si li ñu ko def ñaaw na de. Couturière bi ndeysaan toll ci digg ndawam, 43 ans, ba pare ñu yéeg ba ci kaw fa mu dëkk fekk ko fa. Maanaam daal réew mi fi mu toll nii moom, même sa biir kër nekk ko fa en sécurité. Sécurité kon fan la am? Nañ ko wax doomu aadama yi. Mbedd mi d'accord, mbeddum buur la, nekkoo ci en sécurité, mais sa biir kër nga nekk ci sa biir kër tëdd, amoo fa sécurité, amoo fa jàmm, amoo fa salaam. Ah, loolu nag mu ngi bëgg a ëppi loxo. Bi loolu weesoo, yaa ngi dëkk ak ay nit moo léegi, ndax dëkk ak nit jar na ko? Ñu rendi la, jël sa ay loxo damm dagg, jël sa xol lukki génnee, te ñoom yëguñu, tinuñu, dégguñu benn bruit, wala boog nelaw yee xóot, wala ñoom dañoo ñëw étouffé ko door koo rey ba pare, moo tax bruit amul. Je peux pas comprendre, parce que nit bu ñuy faat ndeysaan ak ni mu mittee dina débattre, xanaa dina yuuxu. Faat nit yombul, faat nit yombul de. Yal nañ ci Yàlla musal. En tout cas anam yuñ ko faatee ñaaw na, te deful waxul, ñu fekk ko ba ci biir këram ca kaw, lokkati la, génnee la, rey la, damm sa ñaari loxo ba pare xar sa xol génnee ko. Waaye moom xol bi moom mbaa dañ ko bëgg sacrifier tamit, du ñuy doyee xol bi ni anam rey gu ñaaw gu mitti gii ba pare diri ko nag, wàccee ko ca kaw, te mu nga dëkk ci kaw, ñu wàccee ko. Te nee nañ jour boobu moom ak famille wam ndeysaan ñoo toog nii lekkandoo, passé soirée bi yëpp, mu yéeg ci kaw. Bi ñu xëyee journée bi gisuñu ko mu wàcc, ci la ñu yéeg pour xooli. Au moins sax ñoom mu ngi doon génn di wàcc di xool. Bu doon sama genre yi nga xamante ne si des fois bu ñu yéegee ci kaw bala ñoo wàcc ilaa yow mi din, xam naa ne moom danga naan moom daa toogate rek. Bu ko defee tey jii nag ñu fàtte la fa, naan ah moom de xam naa kon moo fa toog ba nga am fay fan kenn du la gis. Moom Yàllaa ko suturaal, xam naa ne da doon wàcc ci biir nit ñi ndeysaan. Moo tax biñ ko gisulee ñu yéeg ci kaw, fekk néeg ba takk ripp ak deret, yëre ya jaxasoo, néeg ba mel ni champ de bataille. Ah, rey nit yombul, yombul. Ci la ñu gis ni que deret bi ñu ngi ko doon wàcce muy takk ci escalier yi. Ñuy topp yëf yi di topp yëf yi ba fekk ko ci ginnaaw kuur ba ca ginnaaw kër ga, ñu fekk fa néew ba ndeysaan. Loolu métti na, rey la ci anam bu ñaaw bi te defoo waxoo, xaawi sa sutura ci anam bu ñaaw bii. Man de li jaaxal na ma, réew mi bu dee am na sécurité dina ma jaaxal de. Ba ci sa biir kër, ba ci sa biir néeg dañ la fay fekk léegi di la rey. Ah, man de lii jaaxal na ma, métti na de. Ay waay, yal na ko Yàlla yërëm waaye taxaare ko àjjana ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Moom Adja Marème, yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Waaye te ñiy def jëf ju ñaaw ji, yal na leen suñu borom ñiit, parce que lii nekk na lu nga xamante ne si lu miti la, nekk na lu nga xamante ne si lu ñaaw la. Vraiment niñ ko def nii ñaaw na de. Amul mbindeef buy dox ci kaw suuf boo xamante ne si tey ji yow mérito nga rek lu ni mel. Gisuma ko vraiment. Yal nañ ci Yàlla musal vraiment. Ayca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kevin Meissa, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin depuis France, maa ngi lay ziar. Cheikh Tidiane tamit fàttewuma la, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mama Fatoumata Togola tamit kenn du moom, gros bisous à toi, ziar naa la bu baax a baax. Mais nag su ma nee gros bisous rek, sama xel day dem ci Mame Marie Faye depuis Maroc, borom gros bisous. Yow it maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ayca loo ma siré borom ndam, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah. Nu mu tudd sax, Njéeme Sène Sem Thiali Demba, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Njéeme ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm. Ayca loo ma siré borom ndam, yow it ziar naa la bu baax a baax, macha Allah. Saliou Silla, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi koy ziar. Ousmane Seydi depuis frontière Mali Sénégal, moom it ziar naa ko bu baax a baax. Abdourazak Seck, maa ngi koy ziar bu wér a wér depuis Anen Thiès. Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Abdoulaye Diop depuis la Mauritanie, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér, macha Allah. Diop Xaas Balla Jaxate, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Bamba Khadim, maa ngi koy ziar moom tamit bu wér a wér. Yéli Fall, ziar naa ko it. Karim Touré, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Saliou Ciss, Talla Diop 1, Talla Diop 2, Pape Cissé Pape, ñoom ñëpp ziar naa leen, macha Allah. Képp kuy wàcc sa commentaire rek, maa ngi lay ziar. El Hadji Satou Ndaw, maa ngi lay ziar bu wér a wér, macha Allah.
Yéen ñëpp ziar naa leen, jaajëfal leen, ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci leen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.